Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, maa ngi leen di siyaar baax, di leen nuyu, di am kontaan ak mbégte lool ci teew bi nga xam ni dama ko fee teewaat ci seen chaîne bi nga xam ni moom mooy Modou Modou TV, ci émission bi nga xam ni moom mooy Cey Àdduna. Cey Àdduna nag tey ñëw na tey ngir wax jaami li nga xam ni loolu moo xew ci àdduna. Mu bari ay tiis yu bari lool ci àdduna, mu bari lool ay njàqare yu bari lool ci àdduna. Waaye nag yaakaar naa ni tey jii de àdduna mujj naa wane ci boppam. Ci nan la àdduna wone boppam? Ci diggante doom ak yaay, waaye ci diggante tamit yaay ak baay, waaye tamit ci diggante yaay ak wujju, waaye tamit ci diggante yaay ak ay doomi wujju. Xew-xew gi nag nga xamee ni tey moom lay fàttali mboolem koo xam ni da nga déglu émission bi. Day émission boo xam ni kenn ku ne ci yéen maa ngi koy ñaan ngir jëmmi suñu borom mu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax ki nga xam ni moo duna jëlee sowaar tey làkk na la toll ci 64 at, waaye tey jii de la am yëg-yëgu yëkkati jële kàddu. Muy ne kàddu goo xam ni ma nga bàyyee ko ci gor, ma nga bàyyee ko ci koo xamee ni jaaxle dikkal na ko ci at yu bare bare, waaye tamit mu ngi bàyyee ko ci jigéen boo xamee ni dem na ba am ay njaboot, xol ba dina xari trop. Nan la histoire booba demee? Ndax jigéen bii wax na ni bi mu nekkee xale bu ndaw di ko tuuti, yaayam demus na koo móolu, móolu bu yéeme sax bu doy waar. Mus na koo móolu, móolu bu yéeme ju doy waar joo xam ne ba léegi tamit ma ngay doxee moom rek ba faw. Ndax booba yaay ji ci boppam xëy na jaaxle dikkal na ko, xëy na itamit tiitaanga dikkal na ko, ba tax itam mu am noo xam ni doxal na ko diggante moo doomam jooju. Lan moo tax yaay ji doxalee noonu ci diggante mook doomam? Ndax doom ji am na genn secret goo xamee ni doom jooju ci boppam xam na ko, yor na ko. Ndax ginnaaw bi yaayam doon sëy ak baayam, baayam nekkoon ku bari koom lool, bari woon wërsëg lool. Ci diggante boobu nag wax na ni yaayam doon na doxee doxin woo xam ni doxin ni wujju la. Mu nekk ci doxin boo xamee ni mboolem koo xamee ni dangay sëy rek ñaari danga koy faral di ko def, mooy xeetu wujju. Xeetu wujju googu nag nga xamee ni ñu ngi koy def ñoom ci seen bopp, tax na yaayam am nu mu doxalee ci diggante moog wujjam boobu. Ndax wax na ni Daawuda, ma ne ko naam, mu ne ma sama yaay de jikko woon na ay jikko yu bon yoo xamee ni daan na ko doxalee diggante moom ak sama tànt. Ma ne ko sa yaay nan la doon doxalee ak diggante ak sa tànt? Mu ne ma musuma gis sama yaay ayee ba lekk bi muy jox sama tànt ak samay doomi tànt du ci def galaaj wala tamit du ci def saafara, amul. Mu ne ma ne kontew ma sama papa ci lal ba muy tëdd ñaata moo ci nekk ci ay galaaj. Mu ni ma kontew ma sama papa ñaata ndox lay sangoo yoo xam ne sama yaay def na ci ay galaaj. Mu ni ma kontew ma ñaata sumbu fóot la sama wujju yaay sumbu wala ay doom sumbu ko te sama yaay defu ci galaaj. Mu ni ma kër gi lépp loo xalaat rek sama yaay suba ngoon lu mu am rek da ko def ci galaaj. Ngir iñaane gi mu iñaane sama wujju yaay, sama tante jooju, ngir iñaane gi mu ko iñaane sama baay sëy ak moom. Mu ne boobu maa ngi am 9 ans jàpp 10 ans ba 11 ans. Nee na ma Daawud amul loo xalaat ci àdduna te sama yaay def ko sama tante. Sëriñ ñëw sëriñ liggéey bu ne def na ko. Ne boobu maa ngi nekk xale bu ndaw xam li muy def, waaye boobu xale laa mënuma wax. Nee na waaye nag may gën di màgg rek, sama papa di gën a am alal, mais sama yaay di ko gën a liggéey mook sama tante jooju.
Sama yaay lu nekk def na ko sama tante ci lu ñaaw, te moo ne sama tante boobu de da ko bëggoon torop, fonk ko lool. Yenn saa yi sax dem na ba sama tante da doon ñëw di ko comportement woo ci sama yaay comme doom ji mu jur. Neen sama tante doom ji mu njëkk a am dafa gaañu, dafa delluwaat. Neen sama tante ëmbaat, ëmb jooju yàquwaat. Neen sama tante troisième ëmb bi ci lay doog a am doom, mu am doom bu jigéen. Waaye nag nee na ma Daawuda, sama yaay taxul mu teggi tànkam di dem di gën a def, di gën a sori ci ay xeetu mbon bon. Waaye nag damay faral di wax lu bare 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 ni bon moom, man de musuma gis koo xam ne def ko def am ci ndam, musuma koo gis. Mus naa gis ko def benn baax bu ndaw, baax gi mujj ko fay ay mbaax, mu mujj am lu baax. Kon def lu baax rek am solo. Ndax ne ma daaw dem naa ba nekk mag ba dëgër, li tax sama yaay bañ ma te muulu ma mooy mus naa ko bett mu jël xar boo xam ne day dund, boo xam ne kenn nettalu ma ko, maa ko fekkee, mu suul ko ci digg kër gi. Booba ñëpp dem nañ màggal Tuba, ma fekkee ko. Jour boobu ma fanaanee jooy, yendoo jooy, ak ni mu defee xar woowu, ak ña ko ko defale, ak nañ ko ko defee ci biir kër gi, ak nañ ko suulee ci xar bi di dund. Mu ni ma fekkee ku yëkk boobu xale laa. Nee na affaire boobu jàpp moom sama xel, ma mujj bañ sama yaay ba su ma ko gisee sax mel ni butit laa gis. Mais sama yaay tamit mujj ma menacé ci loolu, ne ma lii de saa bu ma déggee nga wax ko dama lay rey. Mais nekk sama yaay jël ci loolu, may ànd ak moom ci loolu, di jàng école ci loolu, di gis samay doomu tante, gis seeni mbir ni muy dëgëree, ñiy bëgg bac duñ ko mën a am, ñiy bëgg BFEM duñ ko mën a am. Ma gis samay tante ay doomam nu ñu sonnee, ma xam ne lii sama yaay moo leen ko teg. Te moo ne daaw de sama tante boobu de ak bëggoon sama waajur bu góor, ak bëggoon samay doomi yaay, ak bëggoon sama yaay, xamul lu dul mbaax ak teraanga. Mais sama yaay dëggee di ko liggéey ba ndaw soosu mënta am dara. Waaye nag ndek Yàlla suñu borom bu namee defar day mel ni ku yàq. Ndek lu baax buy ñëw day yeex, waaye bon day gaaw. Nee na daaw da mu dem ba jamono sama yaay jëm mag, ma jëm mag, ku ma bëggantal rek sama yaay xeex ma bañ, fu mu dem yàq sama der. Te mu ne lu ma liggéey jox ko, lu ma am jox ko, di ko dimbali, di ko taxaw. Ne daaw dem na ba sama tante jooju pour mu am lu mu lekk sax problème la, pour mu togg sax problème la, ay doomu mënuñu am dara, fu ñu dem duñu am dara, lu ñu dugg du réussir. Sama tante sonn lool, ma xam ne lii sama yaay moo ko teg. Ne daaw de mujj bi may am ay far ñu di ma may xaalis, ma koy may sama tante. Mujj may fortaat dara di ko am di ko may sama tante. Sama yaay nag bëgg gi ma bëgg sama tante nag tax na moom mu bañ ma, di ma muulu, fu mu dem yàq sama der, cax sama ak samay mbokki bopp. May sëy bëgg am ku ma bëgganteel, boo seen papa jëm na mag. Nee na mu ñëw ko sama yaay, sama yaay ne ko xaw ma ci yow dara, foo dem baax na, yow yaa xam. Nee na daal beddi ma daal ci ay njabootam, ñëpp mënuñu xam tax sama yaay bañ ma, mais man xam naa ko. Mais daaw dama yaakaar ni fa lay yem. Sama papa fase sama tante, sama tante génn kër gi, sama yaay ci boppam jàpp sama papa di ko toroxal, di ko liggéey ba sama papa nu mu génnee àdduna, sama yaay féetewoo kër googu ñu nekk fa. Ñu daaw de Yàlla may ma mu am jëkkër boo xam ne dama ko yàgg topp, sama yaay bañ. Mujj sax samay nijaay ñoo ma mujj may ndax sama yaay bañ gi ma bañ. Mu toujours rek sama yaay muy menacé, di ma topp, di ma menacé, mais ma xam ne lii rek mënuma ko téyal sama xol bi pendant ay at yu bari. Waaye dama ko waxee ci njëlbeen ba rek, amul ku def lu bon mujj mbaax, amul. Amul ku def lu baax di mujj mbon. Ne daaw sama yaay jooju dem ba yàgg feebar dikkal ko, mu sonn. Ma ñëw ne ko: "Yaay, bépp mbon boo musoon ci sama tànt rek, te yaa ngi ko tëdd, yaa ngi nii bëgg a dee, mënuloo faatu." Neen sama yaay nag ku ko seet si rek mu wax baat bu ñaaw ne du def maa bañ, moo ma liggéey, du teg su ma deewee sax amul sama ngërëm. Di tudd baat boobu ba ne yaayam faatu. Baat boobu nag ñi ko mujjee dégg yépp Dañoo jàpp ne xale bi dafa bon, dafa bañ yaayam, dafa ñàkk too toppatoo yaayam, ba mu sëy dafa bàyyi yaayam di sukuraat ba dee, musta faale yaayam. Mu ne ma daaw de, malgré musuma ko bàyyi, mais yàq na sama der. Te li tax mu yàq sama der yépp mooy li ma ko xamal, mu di ko def ci lu ñaaw, di ko def jigéen ñi nawlem. Mu ne baat boobu loolu moom moo tax mbir moom mu jàpp ma. Muy sama yaay nag ñaanal ma ñaan bu bon boo xam ni avant moo dee yóbbaale na ko. Mbir moomu nag jàpp na ma, yàq na sama àdduna, ndax fu ma dem rek mu mel ni ñaan boobu dafa maa topp. Mu nekk xew-xew bu tiis boo xam ne ndaw saa ngi koy dund, nekk ci buumu sëy, mu metti trop ci moom. Te mu bari lool ay yaay yoo xam ne ñooy tooñ seeni doom. Mu nekk acte bu ñaaw boo xam ni jigéen yaa ngi ko def ci biir kër yi, di liggéey seeni wujju, di def baat bu ñaaw bu nekk, te itam doo ko mujjee. Ndax xale bu jigéen boobu mu ngi dund, te tàntam mu ngi dund, pourtant yaayam gaañu na. Pourtant kër googu nga xamee ni fa la baayam nekkoon te gaañu, pourtant ban ko miraasee, pourtant xaaju kër googu moo ne ndaw soosu moo ko mujj féetewoo. Tey jii mu dëkk ci kër goo xam ne fa lañ ko doon liggéeyee, fa lañ ko doon xeexee. Ka ko daan def de moo ne da génn àdduna. Kon ana lan la mbon jariñ? Mu nekk mbir moo xam ne émission ci àdduna waneeti na boppam ci jigéen boo xamee ni deful dara lu dul tere yaayam lu bon, di xër yaayam ci lu baax, ba yaayam far bañ ko ndax teraangay àdduna. Mu nekk xew-xew boo xam ne kenn ku ne ci ñun war nañ ko mën a bàyyi xel, ndax kenn ci yéen wala kenn ci ñun wala kenn ci jullit ak ku mën a doon ci kaw suuf mënta xañ moroomu wërsëgam, moroomu boppam, moroomu nawlem lay wërsëgam. Mënta nekk ala kulli alin. Amul lenn lu jaam war a am jaam di ko ko xañ. Amul lenn loo xam ne war taddal jaam nit di ci mën dara ak i pexe. Déedéet. Ndax sëriñ balay wax ne la ne kooku du fa tekki dara ak du fa am dara, su ma noon dëgg-dëgg bakkanam joojee lay jël, mu nekk fi éternel, immortel à l'indélébile. Mais toujours rek ñuy fàttaliwaat jigéen ñi nga xam ñoo nekk ci buumu sëy, nañuy bàyyi xel ne am na acte yoo xam ne lu ñaaw a ñaaw la. Mu nekk mbir mu yéeme ju doy waar joo xam ne fii la amee ci biir réew mi, ci ay dëkk yu jege rek ci biir réew mi, yoo xam ne ay wujju ña ngi koy jëf leen teg ñi nga xamee ne ñooñu ñooy seen di wujju. Mu nekk acte bu ñaaw, waaye tamit mën nañ ci jàngee ne doom mën na corriger yaayam, doom mën na am dëgg ci kaw yaayam, doom mën na yar yaayam, doom mën na corriger yaayam. Parce que doom ji li tax yaayam bañ ko, parce que daf ko bëgg a corriger, yaayam bañ. Yaay du nii, nii la, bon baaxul, nga ne sa doom baaxul. Ngay def lu bon, sa doom di la ko tere, nga ne ko maa la jur. Booba de, boo ma defatee nii, su ma ñaanlee di nga torox. Mais loolu mënul nekk, mënul nekk. Dafa am àqu waajur fu mu yem ci doom quand même. Dafa am foo xam ne àqu waajur fa la yem ci doom. Ci lan mooy loo xam ne dafa dëppook lislaam, Yàlla nangu ko, sa yaay nangu ko, nga bañ ko, foofu sa Yàlla day faral sa yaay. Mais lu dëppoowul lislaam, dëppoowul ak mbaax, nan la ko sa yaay defee nga di ko ko tere, Yàlla di ànd ak sa yaay? Mënul nekk. Kon donc képp koo xam ne loolu daf la arrivé, na ngay soññ sa waajur bu jigéen mbaa bu góor, xamal ko ne lii jaaduwul. Ndaw si nag tubaarakalla ma ngay sëy léegi, am njabootam, Yàlla dogal na mu nga ci jàmm, mais dem na ba nekk mag, déglu émission bi, mu woote wax li nga xamee ne loolu dund na ko ci ndawam, bëgg kenn ku ne ci ñun mën ci jële ay njariñ. Kon lu mel noonu rek moo tax émission bi di am, moo tax émission bi di taxaw. Liñ ciy dolliwaat rek moom mooy toujours ma di leen fàttali leen lu am solo, mooy kenn ku ne ci yéen war na bëggal moroomam lim bëggal boppam. Kenn ku ne ci yéen war na bàyyi xel guddi gi muy njëkk tëdd ci biir bàmmeel. Waaye kenn ku ne ci yéen war na bàyyi xel bis bi nga xamee suñu borom dana ko woo moom kese, mu laaj ko Ana nan nga doon dundee ci kaw suuf? Al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim. Nga xam ne bis penc gémmiñ du wax, loxo yi ak cër rek koy wax. Kon yaakaar naa ni baax am na solo. Ni ma ko yàgg waxee rek, liggéey bi li ko tax a jóg du xasante, du uñi sutura, du dara lu dul laayanti biir. Waaye tamit ni ma ko yàgg waxee rek, numéro bi nga xam ne moom moo nekk ci suñu écran bi mooy suñu numéro. Saa bu leen ci wootee rek di ngeen ni mën a jot. Yaakaar naa ne tamit ñu ngi nuyu baax Bayfal bi nekk ci Espagne, di nuyu aussi ki nga xam ni moom mooy suñu jigéen ju baax di Amina Ndiaye, nekk aussi ca Allemagne.